Waaw, man maa ngi tudd El Hadj Sow, nekk njiitu daralu Diourbel. Waaw, ni nga ko waxee noonu rek, situation tabaski moom ni mu meloon, ñun ñëpp a ko gisandoo. Dañ doon wax ne xar yi dinañu manqué, dinañu manqué, waaye xar yi manqué wut. Boo seetloo, xar yi manqué wut. Ni mu mel woon, dañoo seer. Ren nag moo laaj seer, parce que liñ doon aliment de détail bi seer na, ngooñ mi seer na. Looloo tax ñu gars yi tiitoon, ñuy wax xar yi dinañ seer, waaye xar yi dafa seer. Fi mu ne nag, Yàlla def na daanaka ñëpp am nañ tabaski moom. Fi mu ne nag, daanaka fi ñu toll nii lañ gën a seer moom, parce que temps yi moom ngooñ sax gisuñu ko ñun. Ngooñ gisuñu ko, gisuñu ñax mu ñu xonte. Fii la gën a seer ci tabaski bi. Bari nañu nag, waaye dañoo seer, parce que ni da nga doon dégg tabaski bu passé nga kat man naa wut sama 40 000 dem jënd xar mu ndaw, dem yeew kër ga, ma wut sama 50 000 ñeent xar. Waaye loolu ren amut, parce que xar dañoo seer. Ay 65, 75, 85 moo fi am nii. Gaa xar yi moom am na, wante dañoo seer, parce que li ñu leen dundale mooy problème bi. Dañoo amul lu ñu leen dundale. Àll bi mu ngi wow koŋ, te léegi saako ngooñ 7500, nga jënd saako aliment de détail ay 24 000 ak yooyu yëpp am na fi. Bu dee ripaasu Mali bi mu ngi jar 15 000. Yooyu yëpp nga bëgg koo teg ci benn xar mbaa juróomi xar, loolu tax xar yi seer. Wante nag alhamdulilah, xar moo am na Sénégal, bari na Sénégal, bari na lool. Wante li tax gars yi di tiit toujours, man waxoon naa, am na seen mbokk ñu fi ñëw, dama leen a waxoon xar du manqué fii, parce que ñun dañuy bàyyi, ñoom it dañuy bàyyi ba mu des 3 fan nga soog a indi say xar, parce que li nga leen di yoree fii mooy problème bi. Jëndkat itam ñoom it balaa ñoo jënd dañuy bàyyi ba mu des 2 fan, parce que sàcc yee bari. Da ngay gis ku jënd xar bay ko fi parce que wóolu ko yóbbu këram. Yooyu yëpp da doon indi ay jafe-jafe.
Wax dëgg Yàlla, sant nañ ci Yàlla. Gouvernement bi, ah, góor la, ndax bi Tabaski gi jub, wax dëgg Yàlla, dafa jox noonu ripaas. Ripaas boobu yombalal nañu ko, dimbali leen en côté, ndax saaku 1040 la ñu doon jaayee. Ah, bari na ci ñoo xam ne kenn ku ne am nga ñaari saako. Ñaari saako nag boo ko amee ci lu xar yi bari bari, lu dee dee dina dem 10 fan, te Tabaski gi 10 fan la. Kon foofu gouvernement bi def na fi lu baax. Nit ki nag bu la defalee lu baax na nga ko wax, bu la defee leneen itam, ah, soo ko mënta wax nga noppi. Waaye foofu wax dëgg Yàlla defal nañ fi baax, kon foofu sant nañ ko. Ah, lampe it wax dëgg Yàlla ñëw na, defaral ñu éclairage bi, leer na. Foofu it sant nañ fi maire bi, sant nañ ko ndax éclairage bi leer na. Ah, li ci des nag moo ñu dimbal nit ñi, ndax am na foo xam ne jaay nan, mais Yàlla def na jaraluñu. Ñi jaay te jaraluñu nag, ah, wàcc seen i xar, jël oto def transport te jaraluñu, ñu war a paas dellu. Foofu gouvernement bi moo ci mën a jàpp. Su fekkee ne mënta am camion yu leen delloo itam, mu fexe ba transport bi wàññeeku ba nit ñi mën a dellu seen i kër yóbbu seen i xar. Loolu daal loo xam ne, ah, lu baax la, te nan góorgóorlu rek ci xar yi. Soo gisee ñuy wax xar yi jafe na, xar yi jafe na, mooy événement bi. Ak itam xar li tax ñu bëree baree bëri mënatu ko mooy ca sàcc si. Gouvernement bi lu mu mën a dimbalee doomu aadama yi yor jur ci sàcc si, mu def ko. Ndax fi mu ne da nga daa gis ko ne kenn ku ne këram da nga daa yor sa xar mu jur, nga garder ko di ko xont, bu Tabaski ñëwee nga tabaski ko. Mais léegi kenn ñemetut a yor xar, ndax loo ko boo ko jëlee, boo ko yoree ñu sàcc, topp guddi sàcc ko. Boo yëngoo ñu gor la wala ñu gaañ la, nga ñàkk sa xar, gaañu, dem dispensaire di faju. Loolu balaa caag nga ne man dootuma jënd xar, da ngay bàyyi ba xew événement amee nga waaxu dem daral jënd sa xar. Sàcc si ci boppam gouvernement bi war na cee mën a wax, ndax sàcc ñu jàpp sàcc mu ñëw nga tëj ko 2 mois, 3 mois, nga bàyyi ko muy sàcc waat, loolu jaaduwut. Bu dañoo war sàcc bu nu jàpp au moins au moins au moins 10 ans ñu tëj la ko, wala 6 ans, 6 at ñu tëj la ko. Bu ko defee boo génnee xam ne, mais sàcc si day gis ko la sàcc nga balay am 10 fan wala balay am weer mu rombaat la, te yow yaa ko jàppoon. Loolu su koy def moo tax kenn jëndut xar. Soo gisee liggéey yëf yi metti mooy kenn ñemetu jënd xar, ndax ku jënd xar ñu sàcc ko. Daanaka bala ñuy jënd xar rek dernier moment la, ndax alxames la woon julli, daanaka nit ñi àllarba ci suba lan commencé jënd ba ci guddi gi ak alxames ji ci suba gi, waa li ci des lépp ñemewunoo jënd.
Ma nekk moom tey daanaka bu ma eboon la Tabaski jàll, mais tey la xar yi gën a seer fi mu ne, ndax loola moom amul, ndax balaa am lamb it lamb day am, te lamb amu fi moom.
Bu fekkoon xar yi dañoo lamb, boo demee ba tabaski jàll, da ngay gis ñu ñëw di jënd di yóbbu, ndax xam nañ ne xar yi jeexul te mën nga cee def kii. Mais léegi loolu amul. Xar yi moom yombuñu, ndax mbur kuy yu ndaw yi sax ñoo gën a seer fi mu ne. Loo ci jënd moom mën naa jënd, mën ngaa jënd lu seer, mais loo ci jënd it, Yàlla bu dogalee bu sa wërsëg nekk ci, danga ci génn moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bu Yàlla defoo mu taw nii, xam nga am na fu taw, am na fu tawut, wante Jurbel gi taw ko fi. Bu tawee, xam nga ngooñ mi day xaw a wàcc, ripaas bi tam day xam ne jur yu bëri dootuñu bëggati ripaas bi, wante balaa boobu moom dina wàññeeku, parce que tey moom boo ñëwoon tey luuma bi dafa fees dell de, bu bëree rek nag yomb. Waaw, de nag yi tam léegi nag yi Casamance yeeg nag yi Tamba yi suur, ñoom it ñu ñëw fii, loolu tax yàpp bi dina tane ci taw tamxarit bi moom, yaakaar nañ ko de.
Waaw, loolu boo ko gisee xar yi moo amut, ndax bu xar amoon da ngay gis koo xam dañ koy ñaari tabaski, mu tabaskee mel ni yeew mel ni bu suba gaa mu ñëw jaay moomu, keneen jaay noonu, keneen jaay. Waaye léegi loolu moo amatul. Xar yi fi mu ne noo jafe. Fi mu ne xar moo doon jënd bi nga koy jënd tabaski bi nga jënd léegi moo raw. Xoolal xar yi ma jënd, xar bii fi mu ne 150 000 laa ko jëndee. Xoola bii 225, 220 000 laa ko jëndee. Xoola bële 275 laa ko jëndee. Xoola bële 300 laa ko jëndee. Ah, xar bu jigéen bi maa ngi ko jëndee 175 mu ànd ak doom ji. Bii maa ngi ko jëndee 120 000. Ah, loolu soo ko xoolee moo tax xar yi mënut a yomb. Xar yi danoo seer, ndax xar li ko seeral xont saako ngooñ fi ne lu muy jar 7500. Waaye léegi nag boo jëndee sa ñetti xar, jënd saako ngooñ 7500 teg yeew balay am 10 fan saako ngooñ ba nga jëndaat beneen saako ngooñ 7500, xar yi 15 000 tegewu ci. 15 000 yooyu foo koy teg? Ci xar mi nga koy dolli ci njëg gi, ndax bu fekkoon da ngaa jënd lii 100 000, léegi nga fere 15 000 ci ngooñ, da ngay daal di calculer ne yow léegi 115 000 ngay def xar mi. Léegi kon al foog ñu fay la 125 000, ndax fere yi 105 000, te ripaas bi ñëwul, mboq mi ñëwul. Loolu boo ko calculer, ndax lu mu seer seer loo jënd ci xar yi nga koy teg. Ndax man tey su ma jëndee xar 120 000, xool xont bi mu ko yàgg ma diire, damay daal di calculer xar mi 120 000 laa ko jëndee woon, léegi li mu fi lekk mat na 10 000, damay daal taxawal ne xar mi léegi 130 000 la taxaw. Soo ñëwee bu ma la ko mënta jaayee 140 000 it, jaayee la ko 130, 150 000. Loolu soo gisee jur gi ñuy yeew, loolu moo koy seeral.
Foofu Yàlla mën na cee def tawféex, ndax loo gis muy ñëw ci loo xam ne ci xeet ak jaamu Yàlla la, Yàlla mën na cee def tawféex bu oyofal am ci. Ndax tamxarit bi muy ñuy waajal jarut tiit, jarut ragal, ndax ñii dañuy jëfandikoo bëy, ñii di jëfandikoo xar, ñii jëfandikoo ganaar, ñii dem peesi ci nay, te loolu lépp Yàlla mën na cee daw def tawféex ba mu tane. Kon yaakaar naa seeraay bi loola moom Yàlla mën na koo saafaraal, ndax dañ ciy defar ci ay nag, ñii di defar nag, ñii di jëndi ganaar ci poulailler yi, ñii di jënd ay xar, ñii di jënd ay bëy. Kon foofa moom tawféex mën na fee am, ndax tabaski moom daanaka di ñaar rek a fi ne, xar wala bëy, nag du ca bokk. Looloo tax mën da ñàkk a seer. Mais lii nga xam ne moom tamxarit la, ganaar a ngi ci, bëy a ngi ci, xar a ngi ci, ndawalu nag a ngi ci. Kon Yàlla moom foofu mën na cee def tawféex bu baax a baax, waaw.
Non, liñ ci séenu daal mooy suñu mbokk yi nga xam ne dañoo jóge woon Mauritanie, ñuy jógee ay Mali. Xam nga léegi ñoom chargé woon nañu, Yàlla def na jaruñ. Ndimbal bi daal mu ngi ci pour oto yi, ñu dimbale leen oto yi, ñu dimbale leen wàññi transport bi. Loolu daal mooy ndimbal bi fi mu ne, loolu lañ ci séentu. Wante fi mu ne moom ministère bi moom am na temps bi tabaski bi jibee joxe woon na ci dara li ay ripaas nii rek, wante ay man mii sax 30 tonnes la ñu yóbbante foofu fii région Diourbel yëpp. Xam nga 30 tonnes ci ripaas amul lu muy jëriñ fii, biñ ko séddalee ku ne benn saako la am mbaa ñaari saako. Xam nga loolu mënta defar ay ku yor 100 xar. Séentu nañ nag ndimbal ci, parce que am na déglu naa burki démb kii xam ne moo jiite sàmm yi muy wax ak ministère pour mu yombalal ñii di delloo seen xar yi, oto yi, ñu wàññi transport bi, waaw.
Déedéet, prix bi moom fii ni prix xar su ma yóbbee dootu mën a wàññeeku. Ndax lan moo tax du mën a wàññeeku? Ñu bëree bëree bëri yaruñu woon xar ndax xont bu cher bi, te li fi newoon lii tabaskee nañ ko. Nit ñi war a wuti xar ñeme wunoo dem Mali, wut demuñu Mali pour wuti xar. Kon xar mun fee yomb, ndax fi ne boo xoolee daral gi xar yu baax yi daa ñëw alxames ak altine. Boo ñëwee bëgg xar mu baax da ngay wër ba bëgg a dee doo ko mën a am.
Ndax xar yeneen yi rek yu jigéen yi yooyu yeeg xar yi coggal yi rek yooyu rek ngay gis ci daral gi par alxames wala altine, mais xar mu yar mu suur doo ko mën a gis. Kon nag xam nga ne kon diggante fii ak tam xarit xar du fi jar. Mais xaj na nag xar tam xarit da tabaski dafa bokkul, ndax tam xarit reer la. Léegi am na ñoo xam ne xar yu jigéen yu ndaw yi la ñuy jënd, ñii ay ginaar la ñuy jënd, ñii ay siket la ñuy jënd. Leneen nag tabaski moom da di xar mu mag ngay jënd, ndax man waxoon naa ci tabaski ne leen man VIP laay jaay, man samay xar dafa mag. Xool nga yi may yor ba tey, yi ma jënd yii ginnaaw tabaski laa ko jënd. Waaw, yii ginnaaw tabaski laa ko jënd, bi ma tabaski pare laa jënd yii. Waaye Yàlla def na li ma jëndoon lii yëpp Yàlla def na jaay naa ko. Waaw, li ma jëndoon yëpp Yàlla def na jaay naa ko. Waaw, ma ne xar mu baax moom mënta yomb, wax dëgg Yàlla xar mu baax mënta yomb.
Muy ganaar yi nga xam ne mooy ganaar yi waa réew mi di ordinaire yi dañoo xaw a manqué ci dëkk bi. Boo ko jëndee nii sax sunu mbokk yi bu ñu ñëwee bu ñu si leen di jaay sax dañuy xaw di rusaale, ndax dañuy yaakaar ne bénéfice la ñuy wér, fekk na dañoo bëgg a fexe génne suñu xaalis. Ganaar ci suñu bopp moo jafe ba bareetul léegi. Waaw, waaye nag bu ñu sañoon moom mbokk mu ñëw rek def rek ba muy éwén lool, def ko mbirum taalib ku ne daal dal di mos la nga war a mos rek dem. Waaye ganaar ci seen bopp ñoo xaw a jafe, loolu donc moo fi nekk de ku baax ki. Bu Yàlla defee nag mu xew a baawaan nag day gën a kii rek, gën a xéwale rek. Waaye nag bu manqué itam rek ah noonu rek dañ koy mën a jaayee rek ba mën cee gën a njëgu suukar ak café.
Ndax yaa ngi ci liggéey, liggéey bi itam ñu bari danañ ci mën a jëriñu. Boo gisee ñu toog fii di jaay ginaar, ah yitte yëpp bari nañu, waaye ku néew doole, ku amul doole pour liggéey liggéey bu bari, lii moo gën a oyof ci yow. Moo tax ñu toog fii di jaay ay ginaar. Ganaar nag jamono ji seer na seeraay boo xam ne nii da nga ko jaay nit mu yaakaar ne yow da ngay li nga koy jaay sag bëgg-bëggam ngay topp di ko koñeeg yooyu doo déedéet, dañ koy jënd lu seer. Mënoo jënd lu seer ba pare bay sa yitte yëpp ñëw toog bëgg a jënd lu seer jaay lu yomb, du mën a nekk. Maanaam kenn ku ne su sañoon li ngay liggéey nga rafetal ko, ndax ñun itam loolu lañ ci taamu. Ndax sa mbokk su ñëwee da nga ko naan lii laa jëndee, sootal loo ma tegal mu tegal la. Waaye comme yaa ngi bay sa yite yëpp ñëw toog di jaay, il faut da ngay bokk dara. Loolu moo tax seeraayu ganaar yi du mën a ñàkk daal.
Sunu ganaar yi ñu jaay mënta yomb ndax original la. Ganaar 7 weer ba 8 nga soog ko mën a jaay, xam nga ko doo ko mën a wanteer. Te benn ganaar bii moo gën nit ñetti ganaar élevage, benn nen bi moo gën ñeenti net ci élevage. Boo gisee nit ñi seen bët yi gisatul, seen tànk yi baaxatul, élevage yi moo ko jox, moo ko def. Bala ngay xam loolu nga lekk ñett nen ganaar élevage bu guddi ni mu lay def si yaram. Nga lekk benn nen bii nga gis li muy set si yaram. Nga lekk ganaar yii yax bi mënoo ko matt ba yëy ko. Ganaar yi boo ko élevage yi boo koy lekk day mel ne doom nga lekk, soo yëy yax yi mokk mokk. Moo tax ganaar yi mooy original, mënta yomb. Ku bëgg ganaar gu baax jël ci ordinaire yii, ku bëgg ganaar gu jox wér gu yaram jël ci ganaar yii, ku bëgg nen bu baax jël ci nen ganaar yii. Mooy li am njëriñ te ëllëg. Ganaar yi mënut a yomb ndax amul benn ganaar day tojaatal 10 cuuj, ñett ci fer wala ñeent yëpp dee ci lay jàpp. Élevage nag da ngay wut 100 wala 200 jox produit, te produit xam produit lan la, élément bi xamoo élément la, élément boo xam ne boo ko lekkee un mois 15 jours mat 2 kilos. Kii boo ko yoroon tey 7 mois mënut mat 2 kilos.
Élevage yi de moom am na ñu koy yittewoo lool, waaye nag am na ñoo xam ne yii ñoo leen gënal, suñu ordinaire yii moo leen gënal. Ndax ñu bari sax boo seetloo sax léegi dafa mel ni dañoo walbatiku ci yii, ndax xam nga daal lan moo tax. Waaye am na ñu bari ñu daw élevage yi léegi ngir yii, te yii mooy ganaar réew mi nga xam ne moom cuuc ay cuuc lay doon di mag cële yi kef ak lu ne bala ca fil moo cay fil nu mën koo jaay. Xam nga loolu du mën a bari affaire boobu la. Élevage yi sax léeg-léeg nga gis ñu def manka, waaye daal am na ñoo xam ne nag lii ñii la lu gën a taamu ci jënkat yi ordinaire yi gën a réew mi. Am na ñoo xam ne moom bu nu sañoon yii leen am moom, ñu nit bu nu sañoon nag moom ñu yombalal lu ko ñu koy jaay, waaye nag ki ko yar nag moo xam la mu ca daj. Bu ñëwee bu nu waxtaan ba jubóo nu jënd.
Ku jënd si itam nu waxtaan ba saa yu nu jubóo rek nu jënd su jëmb see suukar rek, njëgu café rek jaay. Loolu moo ci nekk ndax dañuy bareetul léegi, dafa xaw a jafe.
Day dem événement yoo xam ne nii comme noonu rek, boo gisee seeraay bi yëpp manka la rek. Bagage boo gis bu manka amee mën da yomb, su baree nag mën naa yomb, waaye manka mooy indi seeraay. Waaw, ndax naa nii mu mel moom, suñu àggee Tamxarit da nga gis jaaykat boo xam ne nii day dem 1 kilomètre di ko gàttandu pour mu mën a am ginaar. 1 kilomètre da ngay dem di gàttandu ginaar, ndax da ngay bokk sa morom, bokk sa morom bokk. Ñii dañuy yor ay jakarta dem ba ci àll bi ñuy kar ci yoon bi pour bëgg a am ginaar. Loolu moo indaal seeraayu ginaar. Waaw, su ni jëmee kanam itam seeraay bi toujours ci kaw ci kanam rek.
Lu jafe kay, lu jafe lu amul kay day jafe, mënta yomb te barewul. Yi ngi fii dana am 200 poulets par jour par alxamis, tey li fi nekk matu 30. Comme mu demee bu jour Tamxarit ba day manqué. Benn ganaar 6000, 7000, ñëpp ñu ko jënd. Ñaari élevage nga jënd ko 7000 te mot 4 kilos wala 3 kilos 500. Ki nga jënd ñaari ganaar 12 000 te mot 3 kilos. Xam nga su wute na de, yamul. Waaye nag bu set ci wér-gu-yaram bii moo baax. Booy seet bi neex bii moo neex, bii boo lakkee lekk, boo baxalee lekk. Waaye élevage boo ko baxalee amul kii machine, amul xorom, amul poobar, vinaigre, doo ko lekk. Waxoon ne ay moo tax ay projet amoon na, ay projet du ay projet, waaye projet bi wax rek la génn defuñ ko. Boo waree jox projet nit 3000 wala 4000, jox ko 500 000 di ko jënd may ganaar. Boo amee ganaar jigéen doo am ganaar yu góor, te ganaar yi bu amul seq du tëbu, te seq bu ndaw mooy bu baaxul, seq mag mooy baax. Loolu moo tax ganaar yi amul.